Waaye noonu la ñu continuer ba ni fi jamono boobu ki fa nekkoon di Faidherbe. Faidherbe bu occasionné woon na ci loolu pour jaxase royaume yi nekkoon biir Sénégal, ndax ña ngi ko commencé ca Waalo, jaxase baraag ya nekkoon Waalo, ñu ne ci am xëccoo di ruux buur yi nekkoon ca Mauritanie ca bokk ci ay pël te doon jéggi dex gi ñëw di siif seeni alal, di lakk seeni kër, ba looloo waral l'histoire di Ndeer muy Waalo Mbooj, maanaam jigéenu Ndeer ya nga koy dégg taal seen bopp, ci loolu la jóge woon. Naka noonu nag tubaab yi fexe ba jël seeni nit ku naan Diop Cissé, ñoom ñu jàngal ko ca Ndar, jële ko foofu dem yóbbu ko pour mu nekk buuru Waalo. Mais bañkat li ñuy wax sénégalais yàgg na bañ deretam ba léegi waa Waalo nanguwuñu woon kooku ñu leen teg, ndax dañ ne tubaab bee ko fi teg, duñu ko nangu, ba tax dañ ko mujj jël yóbbu ko, exilé ko, yóbbu ko fi nga xam ne mooy Gabon. Mais après ci la Faidherbe bu songu Waalo, sànni fa ñetti kano, Waalo daal di décapitulé, dugg ci ay loxoom. Léegi mu des Kajoor. Niki noonu Kajoor bi mu ñëwee ci la fekk damel bu ñuy wax Damel ma jooja Kumba Yaasin Faal. Damel ma jooja, tubaab yi dañoo ñëw ànd ak moom. Ànd gin ànd ak moom mooy lu bari loo xam ne tubaab yi bëggoon nañ ko leen ko signeel, jox leen ko ci Kajoor, ndax en 1857 dañoo sanc Dakar. Biñ sancee Dakar, ñu bëgg benn chemin de fer boo xam ne day jóge Dakar daal di wër ñëw fi nga xamante ne nii moom mooy Ndar. Naka noonu nag Damel ma jooja Fall bi nga xamante ne ni ànd na ceeg tubaab yi, ñu bari dañoo opposé wu loolu, nanguwuñ ko, ndax dañ ne Damel ma jooja daal dafa nar a jël liñ moomoon démb jaay ko tubaab yi. Ñooñu nag ci la ñu def délégation daal di ñëw à 1862 ci Lat Joor Jóob, ne ko daal bay boo nga ñëw nekk damel, ndax liñ gis Kayoor daal doyatuñu. Lat Joor moo njëkk a nekk damel bu sant Jóob, santul woon Faal, ci yaayam la ko doonoo, mais moo njëkk a nekk damel bu sant Jóob, ndax ngoram ak bañam ak bañ tubaab bu leen xam ne seeni maam ñoo yoroon fii démb ak bërki démb, tubaab ñëw bëgg ko jiite. Tax biñ ñëwee ñooñu ànd ak Lat Joor. Lat Joor nag fas yéenee xeex ak ñoom. Kon léegi mu daal di doon ñaari dammel yoo xam ne ñoo nekk Kayoor, mais kii tubaab yi ñoom la ñu reconnaître, kee ñu bari ci Kayoor kii lañ reconnaître, ndax tubaab yi ñoom ñi ngi reconnaître ne kii mooy dammel, muy Damel ma jooja. Mais ña fa nekkoon di waa Kajoor, ñoom Lat Joor lañ jël def ko ñu ko yaay suñu buur. Ba loolu moo waral nag xeex yu bari moog Lat Joor xeex nañu ko. Waaw, ndax Damel ma jooja Faal tubaab yi dañ ko ngembu, mu war a xeex ak Lat Joor pour défendre seeni intérêt, comme li am tey rek. Xam bu ngeen dégloo histoire ci li may waxee, di ngeen xam ne li doon am démb dañ ko moderniser, mais mooy am tey. Parce que Damel ma jooja Faal tubaab yi dañ ko ngembu, mu dajeeg Lat Joor ca Ngol-Ngol en 1863. Lat Joor jàmmaarloog ñoom, tubaab yi mobiliser un armée de 140 hommes, yokkale ko ki nga xam ne mooy Damel ma jooja Faal. Bi ñu dajee ci la leen Damel ma jooja ànd ak ñoom, ñu daje ca Ngol-Ngol, Lat Joor duma leen, gañe leen, rey 140, 110 ca tubaab yi, jàpp ca 11, ñi ca des daw, mu gañe leen. Tubaab yi am lu leen metti, tubaab yi dem takkaat xare. Bi ñu takkaatee xare dem France wutaat yeneen matériel, ndax fekk nañ ne booba jamono jooju la nga xam ne la guerre de sécession des États-Unis terminée, mitrailleuse fa lañ ko njëkk a découvrir. Booba mitrailleuse commencé wër lu ñu koy wax mitrailleuse Lindbergh ak ay canon, parce que booba ki ko créé moo tudd Lindbergh, mais ak ay canon fa lañ ko njëkk a defalee. Tubaab bi commandé ci yu bees, ñëw andi ko ca Loro, muy la bataille de Loro en 1864. Ñoom ñu gañe Lat Joor. Bi nga xamee ne gañe nañ ko nag, ma jooja ne ko da ngay génn Kajoor. Ci la dem Saalum moom Lat Joor. Bi mu demee Saalum nag, ci la fekkanteeg ki ñuy wax Maba Jaxu Ba. Maba Jaxu Ba ne ko da ngay investir ci l'islam ba pare da ngay bokk ci tarixa bi ma bokk, muy tarixa tijaani yi, ndax Maba ab général la woon ci armée bi nga xam ne moom la El Hadj Omar Foutiyou Tall jiite woon. Lat Joor nangoo investir ci l'islam, ànd ak Maba di xeex ba 1960, 1867 bi Maba di xeex ak séeréer ya ca Siin.
Ci jamono yi nga xamante ne nii Buur Siin Kumba Ndoofeen moo fa nekkoon, ci la ñu rey Maba Jaxu Ba ca Siin. Ndax booba Siin tamit kenn du leen laal, parce que séeréer yi ñoom keroog bi nga xamante ne à 1450, 1549, bi nga xamante ne ni libéré nañ Kajoor ci Jolof, Siin ak Saalum dañoo dagg ñoom it moom seen bopp. Kenn ñemewu leen a laal ñoom it, ndax ñoom it dañu amoon, surtout nag ci wàllu fétiche, séeréer yi dañ ci aayoon, kenn mënulu leen woon dara. Ba tax dañu bàyyi Siin ak Saalum moom boppam. Xam naa ne kooku di ngeen mas a dalal Biram Juuf, ci la bokk, moom mu leeral leen biir Siin ak Saalum, ndax xam naa ne moomu koy gën a xam, ndax moom ca famille booba la bokk. Waaw. Léegi bi nga xamante ne ni Maba faatu na, Lat Joor ñëwaat na fi nga xam ne moo di Kajoor. Bi mu ñëwee négocier na ak tubaab bi, moom am nañ foofu jàmm, ndax am nañ foofu jàmm en 1868 ba ñu xeexee ak la bataille di Samba Sadio, foofu nga xam ne mooy Jolof, nga xamante ne ni mu ngi fa dajeeg benn sëriñ bu noonu wax Alaaji Seexu, jóge woon moom it ca Fuuta Tooro doon amal jihaad. Waaye ñoom ñëpp bi ay jullit lañu woon rek, ñoom ñaari yëpp, ñaari groupe yëpp groupe bu jullit la woon. Ñu dajeeg ñoom xeex ca mooy bataille de Samba Sadio, xaw ma dëkk ba nu mu tuddee, sëñ Cheikh Thioro xam naa moom mu koy gën a xam, la bataille de Samba Sadio, dëkk boobu yaakaar naa mi ngi ci boori Jolof. Foofu la ñu dajee, Lat Joor gañe leen ba rey Alaaji Seexu moomu. Bi mu reyee Alaaji Seexu nag, foofu moo ko may rapport mu dajeeg Serigne Touba. Ndax booba Maba Jaxu kii nga xamante ne nii moom la ñuy woowee Xalima Jaxate Kala moo ko doon àtteel. Bi ñu àttee ñu ne jaam yi ngeen fa jële mën ngeen koo jëfandikoo, mën ngeen leen a jaay, alal ja it mën ngeen koo jëfandikoo, ndax war ngeen koo am, ndax Alaaji Seexu da doon woote ab yonent. Waaye nag fu mu doon woote ab yonent moom amul fenn fu ko histoire andee, gisuñu ko fenn tamit. Ba naka noonu am na fa benn dag boo xamante ne nii ci dagi Lat Joor yi la bokkoon, mu sant Jóob di rakk ci Lat Joor Jóob. Bi mu ñëwee ci sëriñ day jébbalu si, day tuub jóg ci yooyu, mu ñëw ci Sëñ Tuubaa tuub. Sëñ Tuubaa ne ko nag la nga jële woon ca xare ba muy alal ak jaam yëpp na nga ko delloo, ndax du lu dagan, ndax du xare bu nu war a jàpp ay jaam. Bi mu ko delloo nag, Lat Joor ne lu waral lii? Kooku ne ko man dafa am lu ma dugg loo xam ne daal bi ma yël boo suuf daggu seen yëf, waaye jubluwuma ko ci man, waaye nag loolu mooy lislaam moo dugg ci man. Lat Joor xawoon a am ay critique daal ci sëñ bi jamono boobu, ndax comme moom Baye Xaali lii la ko àtteeloon, mais après sëñ bi moom lii la àtte, xawoon na am ay critique ci diggante boobu. Waaw, ci noonu nag dafa am damel bu bees bu ñëw, tubaab yi fal ko muy damel Samba Yaaya Fall. Damel Samba Yaaya Fall bi ñu ko falee yàggul, dañ ko teel a folli, ndax moom ndax ñu fal ko dañ ko fal bëggoon mu négocier leen ay chemin de fer bi pour ñu def raay bi. Damel moom it daal di refusé, ci lañ ko jàpp diir bu gaaw yóbbu ko Ndar di ko tëj. Damel daal di xaru ca dex ga, wan ne leen man ne ci loxoy tubaab faatu, ñu jël samay dëkki maam daal faatu moo ma ko gënal. Noonu la Damel Samba Yaaya Fall daal di duggee ca dex ga. Léegi Lat Joor ñëw delluwaat ci diggante boobu. Lat Joor ñëwaat na delluwaat fi nga xam ne mooy Saalum, waaye boobu fekk na Maba faatu, taawub Maba Jaxu Ba rek moo ko fa recevoir. Ba mu ko fa recevoir, mais foofa dafa xatoon, ndax dafa fekk njabootu Maba daal di séparé wu ñaari, ñii féete fee, ñii féete fële. Bañ fa nekkee nag kooku rek moo àndoon ak moom foofu, xat-xat lool. Ñi mu àndaloon ne ko ñaar moo mën a am: da ngay dem Kajoor négocier ak tubaab bi, wala nga xeex ak moom, waaye fii mënatuñ fee nekk ndax dafa xat. Lat Joor ne leen moom du dem Kajoor. Ñu bari nag daal di koy wor, jóge fa daal dem ànd ak Samba Lawbe Fall. Tubaab bi fal Damel Samba Lawbe Fall, ñu ñëw ànd ak Damel Samba Lawbe, ñu fal ko Damel di Kayoor. Alors Lat Joor doon continuer résistance am. Diggante boobu ci la dem ca Alburi ca Jolof, ndax xam ngeen ne Alburi mbokkam la woon ci deret, ndax keroog bi nga xamante ne nii si Amadou Seexu faatu na ca Jolof, ci la ñu jël Jolof jox ko Alburi Njaay. Lat Joor moo ko jox Alburi Njaay. Delluwaat na ci Alburi, waxtaan ak moom, nekk fa lu yàgg, yi saa mu nekk Jolof, yi saa mu nekk Saalum, di wër-wërloo. Adduna nag dem ba soof ko moom Lat Joor, ndax ñu bari war nañ ko dem ànd ak Damel Samba Lawbe Fall. Ci noonu nag ci la xel mi ñëwee ci kenn, muy benn ku fi nekk koo xam ne bañkat la, muy Serigne Touba. Mu daal di ñëw nag, xel mi dem ci Serigne Touba, mu ne xaaral ma dem seeti ko.